Vocal. Barki leeru alxuraan. Kooku ñëpp a ko xam àdduna. Wallahi azim. Boo ko foo xam ne tey jii buñ la ko waxoon danga naan déedéet miis. Ay jabaru kilifa laa la wax de, naan la Xadi Dambal, bugguma nga wax sama tur. Mais su ma la waxoon tey jii kan laa, danga naan kii musuma woon foog ne dinaa, maanaam man télé rek laa ko doon dégg, musuma ko foog ci àdduna, ñu ngi lay bàyyi xel. Kon yow fu mu toll nii nit ñi dañ laa war a remercier miss. Yow déggoo lu ma la wax, yow fu mu toll nii international nga, barki leeru alxuraanu karim. Man boo tey jii xam nga ne Xadi Dambal lu mu doon duggee ak tey lu mu duggee ça fait deux.
Loolu
Fu mu toll nii bañ dérangement tax ma jonkan nii, dama génn ci mbedd bi jonkan di wax ak yow.
dëgg la. Ndeysaan.
Barki rasulillah, gis nga maire boobu, yaa ngi comprendre, defal tout pour jokkoo ak moom parce que da nga sauver lu bëri ci vie am, sauver lu bëri ci àddunaam. Xaru na ñetti yoon ndax nuyu woon nga ko fi te jàllul. Ma ne ko yow yàllaa la bëgg, mu ne dootuma xaru ndax miis. Ba ma ko daree seetaan ba léegi damaa am jàmm ak salaam. Barki Seydina Muhammad. Nee na ma damay reetaan Xadi miss bi live moo ma tee deewatuma ndax ñoom nee na seen famille ñoom dañuy xaru, duñ xaar yàlla jële, ñoom dañuy xaru. Te nee na yow ginnaaw yàlla yow yaa tax deewu. Kon yow li ngay présenté si réew mi miss moo bari. Gis nga bul tontooti benn doomaraam mbaa benn doomu bajo bajo, barki leeru alxuraan, bul tontooti. Yow li ngay métier bii ngay def nit ñi dañ waa télé dañ lay suivre, jabaru président yi, jabaru député yi, ñu gën a riis ñi nga tëdd seen néeg taal seen kilim di la déglu. Lu ma ko xaman sama commercial bi lañ may woo, soo tardé sax wallahi azim dootuma am jàmm man jour boobu. Ana miss, ana my besti, ana my besti, ma ne leen pourtant mi ngi taal live dongu de. Te dañoo foog ne ñu ngi déggante 24 heures sur 24. My besti day liggéey, yor jëkkër, yor doom, moom amul temps comme ñun temps bu ñu am, te nit ñu ko soxla dañoo bari.
Dëgg la.
Maire boobu moo gën a màgg président yi ci Sénégal sax, barki Seydina Mohamed. Nee na su ma demee tey ba xaruma sama quatrième xaru, ma ne ko waa, mu ne ma my besti moo tax. Te boo paree nii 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 soo ma woowul tey France gi yëpp laay woo tey, yow France gi yëpp démb woo naa la.
Déedéet, yow heure bi may wax xam nga man bu ma live ba pare Xadi, coupé sa micro bu yaay, coupé sa micro ma wax. La Xadi, da nga am écho ba yàqu. En fait yow heure bi nga may woo, man bu ma paree, man journée bi rek nga ma mën a jot. Xadi Dambal, man journée bi rek bu ma xasee ba taal sama live, bu ma paree live moom amatuma temps. Bu ma taalee live bi, bu ma ko fayee, Tijaan laay jox mu lekk. Dégg ngeen Tijaan, bu may paree live 20 heures, heure lekkam la. Ma ko joxee mu lekk ba pare, day dem tëddi. Te bu demee tëddi, man ak papa ji waa damay togg suñu reer, man ak papa ji ñu daal di reer. Te nag ah, comme damaa sëy nag, bu ma ko amee envie rek damay dem laalante lu am jom, man ak monsieur ba mu neex, ma jàll ci xolu lal ba wala ma toog seetaan télé. C'est que damaa am vie de famille nag, xam nga, à chaque fois may nekk ci TikTok aussi, te nekk di sëy tamit, xam nga rek àddunaay xel jamonoy bët. Sama jëkkër heure bu ma saf, guddi comme bëccëg, heure bu ma neex, du ma wax tooy, du ma wax wow, heure bu ma neex laay taal live. Bu fekkee guddi laa ko sentir, guddi damay taal live. Fekkee bëccëg laa ko sentir, bëccëg bi. Gis nga, chaque jour ma toog, samedi sax bu ma neexee ma toog live te du ma wax dara. Àddunaay xel nag jamonoy bët, bët bu rësul toj nag. Wax dëgg yàlla, mënumaa topp sama vie, donc ku ma woo ma décroché. Nekk gis nga téléphone bii, bañ naa ko ba téléphone liggéeykaay la, bii du sama numéro téléphone vrai. Bu ma paree live bi dama ko, yéen ñëpp gis ngeen, bu may paree live di ko def mode avion, kenn dootuma jotati. Damaa am vie de famille nag, wax dëgg yàlla. Te sama jëkkër nag ame bu ma toppee TikTok bi rek ba faaleetuma ko nag, dinaa ko amel àq. Te moo toppee TikTok bii ba sama sëy tas nag, dootu ko jarati nag, wax dëgg yàlla. Loolu dong la. Mais bu ngeen ma bëggee jot, yow ak mère boobu moom, bu leen ma woo à partir de bu ma xasee ba taal sama live ba ma koy fay ci ëllëg si rek, dans la journée ngeen ma mën a woo.
Non, pour moom nga jot ko laa, man moom maag yow moom déggante bi loolu du problème, mais pour moom ngeen déggante.
Moom laa lay wax, moom de laa lay wax, c'est que yaa ma
Voilà, comprendre naa bu baax parce que amoo jot, yaa ngi liggéey, yor doom bu ndaw, c'est vrai.
waaw.
Loolu moom c'est vrai.
Moo tax ma ne la boo may woo bëccëg bi nga may woo, pas guddi.
Voilà.
Après live bi boo ma woowee rek doo ma jot.
Léegi yow après dana déggante, après nga woo ma, dégg nga, incha allah.
Yow de toute façon yor nga sama vrai numéro yow.
Waa, yor naa ko, yor naa ko, xam nga rek dama lay bañ a déranger.
Non, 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 numéro boobu nga may woowee, jarul nga may woowee ci numéro bii nii.
Waa d'accord, yow bul wax dara, nekk ci jàmm, may besti.
Waaw, ay ca nekkal ci jàmm, waaw.
Léegi léegi.
Waaw, ok. Xadi Dambal rek. Pardon, allo.
Miss.
Du miss de ma chérie.
Eh, besti besti.
Miss, dañuy jégal nag, besti bi moom daañu ko miin nag, mooy loolu waaye.
Du besti sax, may besti la, du besti, may besti.
My bestie.
Waaw kay, ñëwal ma chérie. Ça va?
My bestie. Man daal benn soxla rek laa am.
Waa, lu xew?
Waa jooju woowoon fi barki démb.
Waa ji woote woon fii barki démb.
Waaw.
Waaw.
Te ne mu ngi si ñetteelu jabar te amul kenn ku ko satisfaire.
Waaw, waa ji borom awra bu rëy ba, waa.
Waaw kay, man kooku lay wër.
Yow mbaadu bayaan xuja bayaan nga yow.
Déedéet déedéet, moom lay wër daal, man yooyu yow may daaneel.
Yow awra bu rëy moo lay daane?
Waaw.
Ku nekk ak sa préféré, bu dee dangaa bëgg aana bu yaatu ay ca man kooku waa ji xamatuma sax numéro, xaw ma numéro am ji.
Waaw, bu fekkee moo ngi déglu daal.
Waa ji xam naa mu ngi ci live bi, sëñ bi woote woon ne ñetti ngëb nga am, ñetti ngëb, borom ñetti ngëb yi waaja. Am nga sa pointure, dégg nga, kii nee na moom bëgg na. Boo ñëwee nga jox ma, xaaral ma mun naa def sa capture kii bi profil.
Waaw, capture.
Ko defee bu ma woowee ne ma jox la sa, jox ko sa numéro rek, ma jox ko sa numéro voilà.
Kay, jàppal jàppale ma.
Ay ca bàyyi ma def capture comme permettre nga ma ko.
Waaw, jërëjëf.
Waaw kay, waaw kay, amul problème, waaye bul changer sa profil de, sinon duma la xàmmeeti.
Déedéet déedéet.
Waaw kay, ayca waa ji bu dee yaa ngi ñuy dégg, am nga pointure, nee nga trois ngëb nga am, kii trois ngëb lay wër ak xeeb, avec xeeb moom gratuitement la koy jëlee moom. Am nga pointure, dégg nga, woo ma ma jox la numéro wala nga message ma. Bu ma message sax ndax du ma lire message, ndax message yee bëri, 10 milliards de message ku ko mën a lire, 10 milliards de message. Woo ma ma jox la numéro ndaw si, dégg nga, ma envoyé la ko gratuitement. Allo?
Maa ngi si.
Oui ma chérie.
Bon, dama la bëggoon laaj dara.
Ma chérie nag dégguñu la, wax dëgg Yàlla, yërmande.
Waaw, dama takk gën a nekk.
Génnal néeg bi yow, may ñu kaa.
Allo, sama rakk yi la di.
Waa.
Bon, dama laa bëggoon laaj. Est-ce que soo
Saa yoo paree rek nga woo ñu. Allo, saa yoo amee envie wax. Allo Tidiane, eh kaay bien. Tidiane dañ concentré wu ci dessin animé bi comme pas possible. Allo?
Allo.
Oui.
Oui, ça va.
Ça va bien.
Su lay.
Sant Yàlla.
Waaw, man la, man maa fi woote woon léegi, jox sama numéro wala nga jox.
Kan la ñetti ngëb?
Waaw, man la, waaw.
Ah waa, ñetti ngëb, xaaral xaaral, yaa may dégg? Allo?
Waaw, maa la dégg, waaw.
Xaaral, bul coupé de, xaaral ma jox la directement sa la ñetti ngëb mooy woote tey. Xaaral, ñetti ngëb, may capture sa numéro, dégg nga, après dinaa def transfert bi, dégg nga. Après dinaa ko transféré. Waaw kay, jërëjëf. Ñetti ngëb laa ko mën a wax ndax mënu xaw ma tuuram, moom it moo dégg ne nee na ma ok. Waa ñetti ngëb. Allo?